Badara Gadiaga yëkkati na ay kàddu comme d'habitude, sukkandiku ci kàddu yi Guy Marius Sagna pour mën a dëggal ak wéral diaboliser yi muy war a diaboliser. Ñu déglu Badara Gadiaga, je vous en prie.
Der ce que Guy Marius Sagna nous a dit day confirmer li ñu wax, ndax daf ñuy wan ni ils sont dans une jouissance totale et absolue. Gis nga, pouvoir day révéler vraie nature doomu aadama. Nit bu yoree nguur, pouvoir bi day révéler vraie nature. Man, le discours ci oto yi bi El Malick di wax avant gii di wax nii, laa xam ne ñii ñi ngi ci jouissance totale et absolue bu ànd sax ak arrogance. Ndax peuple bu mel ne Sénégal, boo mënee yegsi nga xamal askan wi di nga jënd oto yu mat 50 millions ci 165 députés, nga am fitu ni j'assume. Man ca laa xamoon ni ñii ñi ngi ci li leen saf. Mais nag dafa neex ñun bu ñuy wax fii, ku bokk ci ñoom génn dëggal mbir mi, ndax gii dafa convoqué Mamadou Dia bi ñuy ndamoo ñoom, mu ne leen Dia doon na wax ni suñu fonction, dignité fonction yi bu mu tax ñu jaawatle ñu nekk ci luxe ak yàq gabegie. Maanaam li tax gii convoqué luxe ak gabegie mooy da ko faa gis. Peuple boo xam ne nit ñi ñi ngi sonn, jaaxle, nekk ci njàqare, am ay problème, est-ce que ñooñu ñañu tànn pour ñu représenter leen war nañoo nekk ci lu député bu bokk ci ñoom dem ba leen di fàttali wax boo xam ni luxe mooy maanaam nekk ci benn opulence bi ak gabegie mooy yàq gi? Te Guy Marius Sagna dafa tudd ay mbir yi mu tudd mu doon yu ñu bett par rapport ak kàddu yi. Man texte yi lu mu mën a wax, Bouba a raison, texte mooy defar, mais kàddu dafa am solo, ndax ci kàddu lañ lay fale balaa ngaa laal texte. Gor ca wax ja. Ousmane Sonko moo ñu tiim mu ni oto député bu ñu demoon dem ba mënul ñàkk, 75% bi député bee ko war a fay. Bu ñu demoon ba mënuñu leen ñàkk jëndal oto, 75% wu oto bi député bee ko war a fay. Kooku tey mooy premier ministre du Sénégal.
Jërëjëf mbokk yi, li mooy kàddu yi nga xam ni moom la Badara Gadiaga yëkkati. Parfois day wax ba mel ni sax damay jàpp ni moom de Pastef la voteel, parce que danaan ñun ñun ci lu bari, te jàpp naa ne bu ñëpp meloon ni moom, Pastef du yegg si mukk ci nguur gi, parce que xeex na ko ba sës, waaye day toog rek mel ni ku ci bokkoon te bokku ci. Badara Gadiaga dafa wax ni ak ndaataatalax goo xam ni moom la député yi nekkee. Cheikh Oumar Bamba, defe naa moom la ñuy invité woon démb, wax na ko sax ne ko Badara, ndax bu ay ndaataatalax amoon, ndax dinaa jël avance tabaski dem di leb? Député buy ndaataatalax du jël avance tabaski, jamais. Ndaataa talax di jël avance tabaski ñu la koy dagg, loolu amut. Kon donc loolu wax la joo xam ni wax ju rëy la, wax la ngir yàq. Badara Gadiaga dafa waxaat beneen wax, wax ni Ousmane Sonko dane député même bu fekkee ne dem mënul ñàkk bañ war koo jëndal oto, 75% yi député bi moo ko war a def. 75% député bi moo ko war a def. Mais Ousmane Sonko loolu mu waxoon, El Malick dafa def mieux que li Ousmane Sonko waxoon. El Malick dafa def 110% yépp député bee ko fay. 110% yépp député bee ko fay. Lu tax député bi fay 110% au lieu de mu def 75% yi nga xamante ni bii moom la Ousmane Sonko waxoon?
Parce que xaalis bi ñu doon jox député yi nga xam ne day nekk plus de 50 nangam millions par mois, muy 900 000 yi ñu leen doon jox, nga xam ne day nekk 50 nangam millions 5 ans yi. Yooyu la El Malick jël, muy xaalis boo xam ne ci poste député yi la waroon dem, mu àddu kalpe leen ne leen indi leen xaalis bi, dañ ciy jënd oto. Même bu ci jëndoon oto 50 millions, am na xaalis boo xam ne dana ca des, boo xam ne bii day des ci réew mi, du demeti ci poste député bi. Beneen bi ci nekk mooy député bi, yow oto bii non seulement sa xaalis bi nga daan jël di lekk moom lañ nanguwaat, waaye oto bi nag moom moo ko, Sénégal a ko moom. Kon El Malick dafa def mieux que li Sonko waxoon. C'est que lii moo tax nit buy wax di diaboliser, da nga koy déglu ci kaw li muy diaboliser, ci lay joxe moom ay réponse. Moo tax dafa am ñuy déglu, am ñuy dégg. Il faut di dégg nit ñi seeni wax. Déglu rek day jàll, mais déggal wax ji. Badara Gadiaga daf doon saboter Pastef, mais dafa far tagg waa Pastef, parce que yëkkati wuñu rek alal joo xamante ni bi dañoo jëli jiwaat alal, maanaam yëkkatiwu alal jooju Macky Sall moom moo ko fi indi ba pare, ñu koy jox député yi ñu koy lekk. Loolu la El Malick jëli ci seen poche député yi, ne leen indi leen lii ngeen bëgg a dugal ci seen poche yi, nga xam ne dañ leen ko jox mu lew leen doom, ngeen waroon koo lekk, waaye nag indi leen ko, lii du ngeen ko lekk, waaye indi leen ko, parce que mënuñu leen di jox essence te amu leen oto. Indi leen alal ji. Député yi joxe alal ji. El Malick ne leen dañ ciy jënd ay oto. Ñu ko boo ci jëndee oto xam ndax ñoo koy moom? Mu ne leen déedéet, oto yi Sénégal lay nekk. Député yi ñoo waroon a kaas jamono ji ñu toll nii tembe. C'est pas que ni sénégalais yi ñoo war a sax kaas, mais député yi ñoo war a kaas, wax ne lii duñu ko nangu. Lii député yi ñoom ñoo waroon a kaas. Est-ce que buñ demoon El Malick bu fekkoon ne dafa laaj député yëpp, est-ce que sax duñ ko gañe? Député yi ñoo waroon a kaas. Mais nag opposition bu amut ci lu mu jàpp day profiter. Bu ngeen toogee ci plateau yi manqué argument pour diaboliser gouvernement bi, léegi da ngeen di wéralee seeni wax ci koo xamante ni kii bërki Demba Ndiaye rek lu mu wax ngeen football ko, muy Guy Marius Sagna. C'est parce que da ngeen ne Guy Marius Sagna mii comme ci ñoom la bokk, léegi nag sunu diabolisation bi day crédible, day am crédibilité, maanaam nit ñi dinañ ne ah, Guy Marius Sagna wax na li gars yi daan wax. Léegi nag dañuy ñëw ci Guy Marius Sagna mi nga xamante ni bi tey moom ngeen jëli ji ay waxam, mais dafa am ay wax yu mu wax bi nga xam ni El Malick wax na oto yi, def na émission ca The2S. Ñu déglu Guy Marius Sagna yan kàddu la yëkkati ci wàllu oto yi. Je vous en prie.
Bon, ay option la ñu mën a def ne député du am oto wala député dina am oto, mais nañu commencé ci situation de référence bi. Lan lañ fi fekk ak li amoon balaay liñ fi fekk? Lan moo amoon? Mooy député da doon am oto 5 ans, 5 at. 5 at yi jeex, nga dégg sax président ne may nañ ko oto bi, oto boo xam ne état du Sénégal, askanu Sénégal moo ko jënd. Loolu moo fi daan am. Ñu dem 31 juillet 2022, askanu Sénégal jox ay député yu bëri opposition. Ñu ngi doon waaj a dem présidentielle. Président Macky Sall ak Benno Bokk Yaakaar ne lu mot 80 député bu ñu leen joxee oto du baax ci ñun. Dégg xaw ma ndax yaa ngi dégg wax ci ñu supprimer oto yi ndax loolu.
Mais c'est sûr que c'est ce qu'il a dit, ce qu'il avait dit.
Man fekkewu ma ko, mais suñu interprétation la, parce que nit tamit da ngay dégg daaj politiquement, da ngay naan ok, pion bii mu avancé.
Seen calcul la daal.
Absolument. Pion bii ñu avancé, fan la jëm ak man? Ma ne pion bii mu avancé, ah, bu ma moytuwul dina rey sama ñetti pion.
En réalité, c'était ça l'objectif. Lan la ñu def? Ne ok, 14e législature du ñu am oto, jël 900 000 francs CFA chaque mois di ko jox député yi à la place de jënd oto.
Bu ñu leen koy jox, lan leen di wax? Dañu
Indemnité de transport. Ne non, du ñu jënd oto, mais xam nañ ne seen déplacement yi bëri na, donc député yi 900 000 francs d'indemnité de transport ngeen di am. Léegi wax ji mooy, mais oto ñaata lay jar? 900 000 francs indemnité weer bu nekk, multiplié par 12, multiplié par 5, ñaata ci xaalis la? Bi ñu defee calcul, defe naa loolu la président El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, wax ne boo ko méngalee, boo ko comparé, oto li muy jar moo gën a tuuti boo jëlee 900 000 francs jox ko député weer bu nekk ngir demam ak dikkam ci 5 weer, ci 5 at. Foog naa ne loolu bu amee itam, c'est une avancée. Na nit yi jël seen machine à calculer. Oto ñaata lay jar? D'accord, 900 000 fois 12, d'accord, ëpp na en fait 9 millions, ëpp na même 10 millions. 10 millions multiplié par 5 ans, d'accord, ça fait ëpp na 50 millions. Or foog naa ne war nañ mën a jënd oto bu baax ci beaucoup moins que 50 millions. Donc muy benn.
Kaddu yi mooy yi nga xam ne moom la Guy Marius Sagna yëkkati jëmale ko ci wàllu oto yi. Nga gis ni défendre na ko, wane na ni yëf yi fan la jóge. Maanaam député yi dañ daan faral di am oto, ñu di leen ko jox. Ñu dem ba élection député yële passé, Macky Sall gis ni opposition bi am na ay kii, mu dagg oto yi di leen jox 900 000. Loolu mu nekk loo xam ne lu ñu voté la, mu ne fi 900 000 yooyu par mois, moom la El Malick wax ni kenn dootu ko jox député yi. Léegi xaalis boobu dañ koy jël ñu jëndee ko oto. Lii député yi la waroon a naqari. Gii sax expliqué na ci interview bi que ni demoon na sax ci benn dëkk boo xamante ni bi ba mu fay dem mënatu la yoon a yegg parce que oto mënta jaar ci rang-rang bi. Finalement naka la yëf yi mujjee? Mooy ña ko waroon a yóbbu di société boobu ñoo ne ko kaay yéeg ci sunu oto. Mu joxe exemple sax daal ne bu doon les autres gis nañ ko villageois yi, est-ce que mënuñu interpréter loolu? Kon boog député yi war nañ mën a am oto. Loolu mooy fi nga xam ni moom la explique. Lii nag dama leen doon wax rek pour nit ñi xam ni Guy Marius Sagna mi ñu jël tey di ko wax, moom moo taxaw wax wax ji, moom moo wax wax yi. Kon xam nga ni plaideel na oto yi. Lii émission la. Man nag gëstu bi nga xamante ni li ma def démb, li ma wax démb, man damay taxaw ci samay gis-gis boobu. Donte nag ñu bari am nañ beneen gis-gis, am na ñoo xam ne jóg nañ tàkkale Guy Marius Sagna, dal nañ ci kawam, wax nañ ko lu ne. Ñu bari def nañ loolu, mais man bon bokkuma ak ñoom gis-gis, parce que jàpp naa ni loolu mooy li gën a yomb. Mais man dama jàpp ni nit ñi dañu nekk ci politique, mu am pouvoir bi ñu mu jàkkaar lool, ñoo xamante ni bii tey nanguwuñu assumer opposition bi ñu ne, nanguwuñu ko. Maanaam dañuy def li ñuy tuddee yóbbante galgal. Wolof nee na ubut làmb, mais ñi nga xam ne ñooy opposé wu dëgg génnuñu. Ñii di génn ay Thierno Alassane Sall, ay kii, ñooñu opposé wuñu. Ñii opposé wu dëggantaan nga xam ne ñooy manipuler génnuñu. Man loolu laa jàpp.
Dama jàpp ni ñooñu ñooy ñi nga xamante ni bii tey ñooy orchestre yenn yi. Dafa am yu amoon nekkoon fi, mais yi fi nekkoon muy ay pratique yoo xamante ni bii nguur yi fi nekkoon daan na am nuñ koy defee. Président El Malick Ndiaye bi mu ñëwee mu jubbanti loolu ci biir assemblée, maanaam du caagi ni da koo dindi, mais dafa jubbanti yëf yi. Député bu bëgg a jël avance tabaski nga ñëw, mais dañ la koy dagg. Billet Màkka yaa ngi nii, dañ koy loterie, ñi war a dem dem comme niñ koy defee ci bërëb yépp. Te mu nekkoon loo xamante ni bi nit ñi dañ daan am ay quota di maye ay billet. Loolu moo fa amoon. Bii yoon dañuy loterie ay billet Màkka di ko joxe. Mu nekk loo xam ni lu leer la. Mais am na ñoo xamante ni wax nañ ay nit ci suuf, muy opposition bi nga xamante ni bi du ñu opposé wu, parce que bu fekkoon ne lii lu malhonnête la, lu jaaduwut, député ya nekk ci assemblée nationale doon ci opposition bi, ñoom ñooy njëkk a wax, mais waxuñu. Mais dafa am wax yuy judd ci suuf. Jàpp naa ni yéen ñi may seetaan peut-être dégg ngeen wala ngeen gis ay nit ñoo xam ne bi ñi ngi poser ay questions, ñoo xam ne du ñu député te dañuy wax ni soi-disant chroniqueur lañ, ñenn ñi di wax soi-disant ñuy kii lañ, analyser lañ, di poser ay questions yoo xamante ni bii tey ña leen ca waroon a répondre, maanaam pour indi jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, di wax ni diw gis nga billet Màkka yi, gis ngeen ñi ngi joxe avance tabaski, di wax yooyu, di wax yooyu. Pour man Guy Marius Sagna dafa ñëw ngir ay réponse jóg. Parce que par exemple man damay wax loo xam ni peut-être que ni nit ñu bari mën nañu jàpp ni sax saa yi est-ce que nekk na, mais parfois sama xel day daw ci yooyu, parce que dama xam ni ñii di dal ci Guy Marius Sagna yëpp ñi ngi dal ci Guy, mais est-ce que li Guy di liggéey gënta rëy ñoom li ñuy dal ci kaw? Maanaam dafa xam peut-être lu ñenn ñi xamut, mu nangoo mën na nekk sax ni Guy Marius Sagna héros la ci li mu def nii, héros bu rëy sax mën na ko ci nekk, parce que gësam nañ garab gi, li yëngatu bari na, li yëngatu bari na, nit ñi ku ci nekk ñii jaar nañ ñii, ñii jaar nañ ñële. Mais pareen saay lii mu def nii, bu leeral ñëwee ci kan bu ñëwee ngir ñu indi leeral, parce que leeral yaa ngi ñëw, parce que am na lu bari loo xam ne lëndëmoon na, mi ngi leer. Am na ñu bari ba ci man mi jàppoon naa ni Cheikh Bara mi, dama jàppoon rek assemblée moo kii, man keroog laa xam ni Cheikh Bara ndekete du assemblée nationale moo ko yóbbu Màkka. Pourtant Cheikh Bara chaque jour ñi ngi ne, mais laajuma ko moom it waxuma, parce que nekkuma di ko poser ay question kii, mais bi mu expliqué man ak ñëpp ñoo ci yem, ci laa xam ni Cheikh Bara ndekete assemblée nekkul ni ci assemblée nationale moo ko yóbbu Màkka. Te keroog bu waxu gi bi amutoon, peut-être ñu bari duñ ko xam. Cheikh Oumar Bamba Diagne mii nga xamante ni bii lépp na ca fa nga xamante ni fii moom la ñuy wax assemblée nationale, avance tabaski mu dem jël ñu koy dagg, loolu mënoon nañ ko bañ a xam. Waaye wax ji mooy wane ni njub gi nga xam ne mi ngi feeñ ci biir. Mu am nag Vito la tudd, Vito Gaye, benn booy maa ngi ko gis keroog ci benn émission bu muy def, mu ne xoolal Sénégal débat bi fi mu jógee ak fi mu yegg si. Lan la ñuy xëccoo? Njub, maa la gën a jub. Cheikh Bara da ne Guy Marius Sagna gënumaa jub, jub na waaye gënumaa jub. Xoolal valeur la ñuy xëccoo léegi ci foo xam dañ doon fëgg ay dënn di wane ni maa la gën a kii. Xoolal fi débat bi yegg léegi, mais c'est extraordinaire. Nit ñi njub la ñuy xëcc seen bopp. Loolu da ngay xool lu extraordinaire. Mu ne xoolaatal ci ginnaaw loolu débat bi fi mu toll nii lan lay leeral, muy yorin wu sell wi nga xam ni El Malick Ndiaye mi ngi ko yor assemblée nationale. Xoolal bi wax ji di génn, xoolal liy génn lan la.
Loolu bu Guy Marius Sagna yëngalutoon lii, est-ce que lii lépp di génn dina génn? Transparence bi nga xam ni moom la El Malick di wane ci yëf yi. Xoolal yëf yi. Ginnaaw bu ñu xoolee, bu ñu dégloo li Guy wax ba pare, mais xoolal réponse yi nga xamante ni bii mi ngi ñëw lan la. Donc pare na saay nit dina def dara fekk ne mooy li gën ci parti bi, parce que li nga xam ne moom la Guy def man bokkul ci loo xamante ni bi danaa ko ñaawlu, parce que bés boo ko deful opposition bi duñ la ko defal, mais dañuy créer ci suuf la ñuy créer ay mbir, parce que opposition bi xam nañ ni buñ ko waxee, bu ñu waxee yëf yi nga leeral ko, donc duñ la ko waxal, moo tax waxuñu ko. Bul jàpp ni xamuñu ko, ah kay xam nañ li xew assemblée nationale yépp, mais duñ ko wax, parce que buñ ko waxee ndam li yaa koy am, moo tax duñu wax li xew assemblée nationale, duñ la ko waxal. Bu fekkoonte ni luñ mën a profité la, ñoo xam ni boobu ba nëgë ni ñu ngi ngoy ci ASER, opposition bu ngoy ci ASER, bu gisoon ni ak njubadi am na assemblée nationale, Thierno Alassane Sall kenn du ko ci jiitu, yenu na ko. Pape Djibril Fall kenn du ko ci jiitu, yenu nañ ko daw. Lan moo tax waxuñu? Parce que parfois da ngay basé wu ci ñii nga xam ni ñoom nga doon séentu ñu war a wax lii, waxuñu ko. Lu tax léegi gii di ko wax? Gii dafa bëgg ngeen xam assemblée nationale doxin wu sell wa fa ne. Man lii mooy li nga xam ni mooy sama gis-gis ci yëf yi, parce que gii mi ngeen dégg nii bu taxawee wax nii ci oto yi, bëgg na leeral yépp daa dee am, parce que gis nga ko, lii mooy gis-gisam ci oto yi bi mu dawee ñu laaj ko, waaye bi mu bëggee ñu leeral lépp ci la wax ni li fi newoon jógu fi. Mais yéen lu mu leen di déranger sax, li fi newoon jógu fi, lu tax muy déranger opposition bi? Ñoom ñoo waxoon ne li fi nekkoon baax na. Chroniqueur yi nekk ci télé yi, ñoom Badara Gadiaga ak ñii ñoom Bouba Ndour, ñoom ñoo waxoon ne li fi nekkoon baax na, ba noppi gii ne leen li fi nekkoon jógu fi, ñu ne voilà li fi nekkoon jógu fi. Yéen kon da ngeen a war a sant Yàlla, da ngeen a wax ne ah kon de macha allah comme li fi nekkoon jógu fi, parce que yéen li fi nekkoon da ngeen a kontaan, wala fi ngeen ci toogee bii yoon moo baaxut, fi ngeen toogee ci banc bi. C'est ça le problème. Sénégalais yi amuñu problème ak lu bon ak lu baax, ñoom ça dépend fi ñu toog rek ci fauteuil bi, place biñ ci nekk. Am na nu ñuy jegee yëf yi lépp baax na, maanaam buñ soree yëf yi lépp bon na, mais maanaam ñoom amuñu lu baax ak lu bon. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yëf yi. Donc ñuy delluwaat encore une fois di wax ni si Lamine da daan faral di wax ni yenn yi lu baax la, te it li tax mu baax parce que yenn saa yi da ngay yëg ni kër gaa ngi dund, maanaam parti baa ngi dund, parce que tamit waxante dëgg gi nga xamante ni gi mu ngi nekk ci yëf yi. Par exemple da ngay gis benn boy patriote boo xamante ni bi am na sañ-sañu waxtu kii comme ni kii amee sañ-sañu yëkkati ay kàddu wax, mais objectif bi yëpp nay lenn. Lan mooy lenn li? Mooy njub. Waaw, même boo déggee booy bu ñuy wax dañuy wax ne gii gënoo jub ñii. Waaw, maanaam njub googu ñuy xëcc nañ ci continuer tane ci. Mais Guy Marius Sagna jàmbaar la, ku bëgg réew mi la, ku bëgg premier ministre la. Léeg-léeg assemblée nationale buy wax ci moom sama yaram day daw, damay xam ni nit ku ko bëgg la. Donc lii lépp nag li boo gisee li ko waral mooy opposition bu dul jël responsabilité, bu waree wax wax, bu warta wax, waaye opposition buy làqatu di def yenn yi ci suuf, di manigancer, bëgg peuple bi di ruumandaat yenn yi, di dugal ay rumeur, ñemewu ñoo jël seen responsabilité ngir wax, mais dañuy def ci suuf. Donc lii jóg na ci kaw, waaye boo seetee li génn lépp macha allah ndam la goo xamante ni gi jàpp naa ni président de l'Assemblée nationale El Malick Mënutoon a am communication bu gën bii ngir mu def bilan, waaw, parce que nit ñi ñi ngi koy waxal jëf ju rafet ji nga xam ni mi ngi koy jëf ci Assemblée nationale, ni mu jubbantiwaatee yëf yi, parce que boo dégloo réponse yi rek di nga gis ni vraiment président El Malick tey bi yoon plateau yi ko bañoon yépp ñooy def bilan. Maanaam li ñuy wax noonu, tontu yey ñëw mooy bilan bi. Kon ñu ngi dellu encore di sant Yàlla, di wax ni ndaw ñeeg ñëpp nañu gën a continuer protéger projet bi, parce que ñiy xeex dañoo bari, te ni ñuy xeexee boo deful ndànk rek doo gis ni ñuy xeexee. Xeex yu doy waar lañ, maanaam duñ jàkkaarloog yow di xeex ak yow, mais maanaam dañuy créer ay mbir, ay nit ñëw di génn di wax. Wax naa leen ne Macky Sall dafa créer ay nit ba créer ñoo xamante ni bi après élection yi bu rombee la, ñooñu ci lañu war a commencer def seeni acte. Infiltré nañ la fépp, waaye nag Yàlla baax na. Li wér rek mooy tegu ci jub, jubal ak jubbanti. Ñuy joxante di daje incha allah rabbi beneen samedi ak jàmm, ëllëg ak jàmm di dimanche, son yu bu dina ñëw ci kàttanu borom bi def li nga xamante ni bi mooy émission. Jërë ngeen jëf.